Ayca, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum mbokki Sénégal Buzz, ñu ngi amati mbégte ak kontaan te ànd teg yéen saa su ne fii ci Sénégal Buzz. Ni ñu koy defee rek, di leen dalalal ay ndaanaan, di leen dalalal nag ay kilifa yi nga xamante ne yéen a ngi leen xaar fii ci Sénégal Buzz. Waaye nag ni ko noonu nag la ñu dalal ndaanaan loo xamante ne nag àdduna xam nañ ko, mu di grand champion di Batika. Batika nag tey moom la ñu dalal fii ci Sénégal Buzz 221. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoog bokk internet yi. Champion bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Waaw, Sénégal Buzz 221, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli Seydina Muhammad, di leen nuyu. Waaw, di rafetlu seen teewaay. Am de di leen ñaanal chaîne bi daal, Yàlla na ko suñu borom yokk. Waaw, ci kàttanu Muhammad. Waaw, ndax vraiment seen émission day rafet, ñëpp dañ koy seetaan. Kon bu ngeen ñu seetee, dañ ci am sawarma ak contentement. Waaw.
Macha Allah, yaakaar naa ne noonee la nuyoowee rek, waaye nag ñu déwénit ko rek ci li nga xamante ne moom la ñu jógee, mu di korite gi.
Waaw, korite gi moom la ñu jógee, mais bañ ci jógee moom da maanaam dama ci amoon dese, sama waajur bu góor génn àddina. Waaw, di ko jaale ñëpp daal. Xam nga looloo taxoon ñu gënoon a bañ a def sax émission wala dëgg la dëgg la. Di ko ñaanal fa mu tëdd daal, Yàlla na ko suñu borom yërëm. Am xare ko àjjana ci doole Seydina Mohamed, ndax waajur bu génnee ci nit day nit day gën a kii daal. Waaw, ndax ñun ñëpp dëkkuñu fi. Waaw, ci Yàlla lañ jógee, fa la ñuy dellu. Di ko ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Waaw, di ñaan na korite gi, di baalu ñëpp ak am de bañ ko defee ci jàmm daal, ñun ñëpp daal ñu ngi koy rafetlu. Waaw, korite nañ ci jàmm. Am de Yàlla nañ ci Yàlla bàyyi ñu koy fekke, di ko fekke, di ko fekke ba Yàlla daal moo ñu gën a xam daal. Waaw.
Macha Allah, foofu sax la ñu bëggoon a njëkkee laata ñuy ñëw sax muy jàll li nga xamante ne moo di sa waajur bu góor, mu di loo xamante ne àdduna ñu ngi la koy jaal, Sénégal ñu ngi la koy jaal, ndax ku ne xam na li nga xamante ne moom nga meloon ak sa waajur bu jur. Laataa ñuy commencé suñu émission rek, ñu bëgg tuuti rek waxtaan sa diggante ak sa waajur bu góor.
Waaw, suñu waajur ndeysaan, boo gisee papa boo xamante ne daal kenn la ci papa yi, ndax ba ñuy dëkk Camp Leclerc ñun ñëpp xamuñu woon bëri. Gendarme la woon, nekk commandant brigade cinquième escadron. Waaw, ñuy jógal ñun ñëpp doon jàng, mu jóge ma fii école bi ñu nekk Liberté 6 Nolivé. Fa laa doon jàngee lépp daal, nekk nañ brigade gendarmerie kii waay caserne, dëkk nañ fa. Am de dëkk nañu Fronté, dëkk nañu fépp daal, ba Camp Leclerc ba Tamba, mu nekk fa commandant brigade daal. Di pa boo xamante daal def lépp daal loo xamante daal daf ñu lépp la ñu doon jàppale. Bañaluñu dara daal, am yërmande, du xuloo, du ñu dóor, du ñu saaga. Billaay, te gendarme bu la waxoon te gendarme la, nga xam ne loolu dafa métti ci àddina daal. Xam ne di ko ñaanal daal, Yàlla na ko suñu borom daal yërëm. Waaw, di naan dénk naa ko Seydina Muhammad daal. Ndax waajur la dafa métti, ndax dafa ñu bëggoon suñu papa. Am de jaam bee pexeem nag, Yàlla ak dogalam, ndax suñu borom lu mu def rek dalay neex. Waaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana ci doole Sëñ Fàllu Mbàkke. Waaw.
Tey bu ñu la doon laaj Batika, tey ban souvenir nga dund ak moom boo xamante ne doo ko gaaw a fàtte, lan lay doon?
Waaw, paa bi lu ñu dund ci moom souvenir dafa bëri, ndax ba ñuy nekkee Tamba lépp ndeysaan, bu heure bu ma ñëwee tey lu ma yëg dafa yëg heure bu loo ko jox, boo ko joxoon 500 sax dina la ñaanal lu met lu bëree bëri bëri. Billaahi wallahi, ñëpp a ko témoin, billaahi wallahi taala. Paa bi du mer, du reetaan foog, billaahi wallahi taala. Te bu ko ne koo ñëpp la féqal jàmm, loo ko jox lu mu ndaw dina la ñaanal jërëjëf, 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 billaahi wallahi taala. Damay xam lii sax du dara, di ko ñaanal daal. Li ma du daf ñu metti quoi, mais nag lépp daal dañuy bu ñu xalaatee Yàlla mi nga xam ñun ñi ñëpp fa la ñuy def, dañuy gën a kontaan daal. Di ko ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm, billahi, si doole Seydina Muhammad. Waaw.
Macha Allah nag, yal na ko Yàlla yërëm, xaaree ko àjjana ci barke Seydina Mohamed. Noonu lañ koy ñaanalee suñu waajur bu góor boobu nga xamante ne bi mu ñu wanee ginnaaw yàggul, waaye nag suñu xel na dal ci moom rek, ndax seede yi nga xamante ne am nañ ko ci ginnaaw mën na dal xel bu baax a baax a baax. Di ñaan suñu borom rek yeggali ko ci yërmande yu gën a kawe. Mais laataa loolu rek ñu ñëwaat rek suñu waxtaan. Batika, naka nga gisee saison?
Waaw, saison ren bi ñu ngi koy préparé. Am dañ ko préparé boo xamante ne ñëpp di nekk ci entraînement yi. Te ginnaaw loolu, comme ba paa bi nekkee ba mu wàccee, dafa amoon ñoo xam ne ñoo jóge woon Touba jullee ko. Xam ne di mel ni ku sëñ Fall di Guédé mi nga xamante ni mooy naafili jumaay Touba ji. Waaw, sëñ Guédé Mbàkke mooy waajuram, sëñ Guédé Mbàkke, maam Cheikh Assawalo, maam Cheikh Assawalo, maam Mor Diar ak sëñ Touba ñoo bokk ndey ak baay. Ak beneen magam muy Cheikh Abdou mi nga xamante ni sëñ Guédé Mbàkke, maam Cheikh Assawalo nga xam ne sëñ Mbàkke Faajama moo ko jur. Ñoom ñaar ñoo bokk baay, rafetlu seen teewaay. Ñëpp a fa teewoon daal. Ñooñu Mbàkke Mbàkke yi foog ma gërëm leen. Waaye doomu waa kër sëñ Mbàkke Faajame ak waa kër sëñ Gédé Mbàkke yi. Ndax magam sëñ kii naafle jumaay Tuubaa ji boppam, sëñ Fall Gédé, magam bu jigéen sama yaay lañ ko tuddee. Kon ñun dañu nekk ci murit. Waaw, di leen ñaanal Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, ñëpp a kontaan bu ñu ñëwee. Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Dama kontaan. Dañu meroon sax, mais bu ñu gisee ba Mbàkke Mbàkke ñëw taxawuñu. Lu tolloo sëñ Fallu Gédé mi nga xam ne mooy naafle jumaay Tuubaa, magam bu jigéen ñu tuddee ko sama yaay maam Anta, ñëpp a ko rafetlu. Waaw, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla ta bàyyi leen fi, taas ñu seen barke. Ndax looloo tax ñu gën a am fit. Waaw, loolu moom foog ma tuddoo leen ci boppam. Waaw, jërëjëfati waay, jërëjëf. Waaw.
Ak ñoom Xaadim Njaay demoon nañu bàyyi. Bu ma sañoon daal bugg mën nañu ñëw, mais bu ma sañoon bu ñu ñëwaat ci làmb.
Bu ñu ñëwaat ci
Bu ñu ñëwaat ci làmb quoi, comme demoon déclaré ba bàyyi nañ, bu ñu ñëwaat ci làmb. Samay mbokk taalibe ñu, mais dëgg rek laay wax, ndax dëgg kenn moomu ko. Waaw, Yàllaa moom dëgg.
Mais boobu ba léegi ñu, comme ni nga ko waxee rek, gis nañ ni yaa ngi ci làmb bàyyeegoo, mais bi saison bi ubbee, gis nañ mbër ñu bëri jël nañ avance ba nekk seen bopp. Lan moo tax Batika ba tey jëlagul avance, wala problème adversaire nga am?
Non, du question problème adversaire, mais xam nga gars yi dañ lay bëgg a fay prix yoo xamante ne ñun soxloo ñu prix balaa caag ñu dem jàngi ko ay xasaar wala dem Touba garde xabru daf ñu koy jaral. Mais ay jël ay prix wala loolu, ñun duñu mbër yoo xam ne ay mbëru taxaw, ay mbëru comédien kay bëre Samba Ndiaye ak Mor Gitax ak Mor Mango ak Mor, ñun soxloo ñu loolu. Ñun ay mbër lañ, dañu bëreek ay ndaanaan. Dama bëreek la dëggee deux mu liggéey ma daan ma. Munuma làmb bu doon gàllaaj, ñoom du ñu fi daan kenn. Ma xamal la ci loolu, liggéey la ñuy def fii làmb, ku Yàlla dimbali moo fi nekk ak liggéey nit ki. Ñun mi ngi noonu, moo tax ñun suñu làmb neex, ndax keroog Eumeu Sène wax na ko. Bañ ko ne ku dàq bëri nga xam ne yow ma bëri nga xam bëri woon nañ te ñu séntu woon ñu dem, dafa njëkk a lim Ousa sama mag. Ndax moo ma jàngal bëri, Ousa kenn dàq ko bëri. Mais xam nga bëre bi ñu comme mbapat lay bëri ak arène du doon benn, du doon benn quoi. Ay saalum saalum ñu mën nañu bëri, mais boo gisee seen làmb neexul. Am de mbapat bi la ñu bëri de trop quoi, comme man mbapat ñëpp laa daan. Billaahi woon ñëpp laa daan. Mbapatu booy bambara dama fa mbot saalum saalum. Bi final. Bi ñëw mbapatu booy ba bu duubalees. Ah, papay Balla Gaye barke al jël ko.
Mbapatu nekkaa nga daan.
Mbapatu nekkaa ma daan fa sama rak, billaahi wallaahi taala. Mbapatu 19 ma jël ko. Mbapatu Alsaan Jaxate, Yàlla na ko Yàlla jël, mbapatu Medina di arbitre ma jël ko.
Mais mbapatu nekkaa nga daane woon Modou Lo.
Waaw, si mbapat boobu xoolal loolu rek, nga xam ne ñooñu sax tey waruñu woon a bëri, ndax samay jarbaat lañu ci làmb, ndax maa leen ma 10 000 yoon. Mais wàcc di foo ak samay rak tey ba Yàlla nga xam ne ñun mënoon nañu bëri. Yàlla nag moo yor doomu aadama yi. Yàlla moo yor doomu aadama yi, billaahi wallaahi. Moo tax képp koo xamante ne nekk nga fi droit wala nga ne fi mbër wala da du question sa coobare bopp, Yàlla moo la ko jox.
Mais adversaire yi ñu lay bëgg a proposer ba tax tey sa avance duggagul tey, lan la comme ñenn adversaire nga bëgg?
Samay adversaire ñëpp xam nañ ko ci bopp. Ñu bëri ñi nga xam ne bëri woon naa ak ñoom tey ñu ngi ci làmb di bëri ko am de am ñu ay ñoom Cheikh Ngiraan yooyu yëpp tey mën naa bëri, ñoom ñi ngi ci làmb. Ñooñu samay morom lañu. Ay kii nu mu tuuti waay.
Les deux.
Ay les deux, ñoom samay morom la, ñu ngi ci làmb. Am de am pagaay mënu ay Tidiane Faye yooyu yëpp, billaahi wallaahi taala, ñu ngi ci làmb.
Ay Malaw Seras.
Ay Malaw Seras yëpp ñu ngi ci làmb. Mais xam nga promoteur yi bu ñu bëggee jël ay mbër yoo xam ne amuñu bëñ di la ko boole doon soxloo ma mbër yooyu noonu. Wala ma ay mbër ay jox jël liiru jaan wala ay wulli, mbër yooyu soxloo ma leen. Ñooñu ma déggoo la, bugguma nañ ma jox mbër, ndax ku bëri la dëgg bu ma leen limal sama koom ki daan laasana laasana moom tey bu Pikine maa ko daan. Te mi ngi foofu Pikine. Am ne te warul retraité ci làmb. Te bàyyiwul bëre. Tey bu maa ngi moom tey loolu combat la. Paptine bu syndicat dama ko dóor mu daan, te loolu combat la. Cheikh Kan doom Papa Kan bu caay magu rëg rëg daan naa ko. Xam nga nit ñi dañ dul wax yoo xamante ci làmb saa ñaambur daan naa ko te mi ngi ci làmb. Am ne dafa am yoo xamante ni boo koy wax ay nit, nit ñi dofuñu. Man ñi ma daan ci laan la dëggee deux moo ma daan fantan ñi ngi Cheikh ngi daan lay gaynde, ñoo ma daan, ñi seet ñëpp dama leen daan. Te ñoom ñëpp ngi ci làmb, bëriwuñu. Lay gaynde daan na ma, mais amul bëriwul dara ci làmb. Ba ma daanee la gëj a bëri, amul bayre, amul dara, te am na yoo xamante ni bokkul.
Ñooñu noonu ñu indiwaat seen combat day neex.
Waaw, yooyu ñu indiwaat seen combat, mais duñ ko def quoi, mais duñ ko def. Làmb ji daal li ñu lay wax daal, taamu la rek. Am de taamu la rek, am mi ngi noonu. Affaire de suul bukki sulli bukki la. Jeex na taak, ndax booy yemale ñëpp ngay yemale. Am de man bu ngeen ko def day gën a rafet. Ndax fii amatul kenn koo xam dafa ragal nit wala nit di xof nit wala da dëkk bi dafa am loi. Ñun ñu juddoo ci camp, yaroo ci camp, samay jarbaat di gendarme, samay rakk di gendarme. Kon bu ñu nekkee foofu nañ def comportement yar ak teggin. Am de ku ñuy xool am ki ñu yemale ñëpp daal, bu ñu ko defee day gën a rafet. Waaw, àddina bu ñu defee noonu day gën a rafet, mais Sénégal seen mbir kenn xamu ko.
Mais ñi ngi fi lim yëpp, pare nga ku ci sa avance am ñëw rek nga jël ko bëreek moom.
Barki ndax mais loolu, mais ñooñu sax dama leen lim na meen soxloo ma leen. Barke Alxuraan, ku bë ki bëre Lac de Guiers 2 2004, nees lañ ma naroon a jox, nees daw. Sëñ Modou Ñaa mi ngi may dégg, barke Alxuraan kër booba Lac de Guiers bëri na ñetti combat, xaw ma bëreem. Billaahi wallaahi taala, nees nangul bëre, sëñ Modou yëkkatiwaat Lac de Guiers jot. Booba musuma daanu te bëriwu ma ay cinquième combat ak sixième, huitième spécial laa bëri. Ah, taxaw ma combat bi musul am une minute. Ah, ñu jox ma Lac de Guiers 2. Xam nga yooyu làmb yoo xam boo ñëwee tey nit ñi taxaw am de nit da ngay gore, ndax képp koo fi gis daan nañ la jël bu ñaaw te yaa ngi yor ay combat. Kon làmb ñun ñëpp dañ ko war a bokk ba nga tëggal kii tëggal kii mu da koy dëkk bi jëm kanam. Mais ay plan yooyu ñuy def, ay yooyu amul njariñ. Fii am fii kenn amul fi plan, Yàlla rek moo am plan. Loo am plan da ngay yeewu suba wow koŋ ñu sànni la ci armée li. Kon ay plan yooyu di nax nit ñi wala yooyu amu fi. Nit ki booy def da ngay jub, ñu xam ne kii nit ku xaftaan bu weex la sol wala xaftaan bu ñuul wala xaftaan bu marron. Loolu mooy doomu aadama.
Waaw, man dëgg rek laay àtte.
Macha Allah, loolu tamit doon ay kàddu yu am solo yoo xamante ni tamit ba tey lépp rek ci luy jëriñ làmb la wala luy jëmale làmb kanam la aussi. Mais je pense que tey fan yi mu am actualité bu xam bu xew ci suñu benn frère, ñu gën xam ko ci Duudu, ñii di ko xas, ñii naan moo tey li mu def, ñii naan tey li mu def, muy vidéo bi nga xamante ne fuité na, mu ci génne ay awram di ci feeñ. Lan la Batika di conseiller tey ci jeunesse boobu noonu nga xamante ni tey yu mel nii mi ngi leen di dal?
Waaw, tey boo gisee ñu ne nit sax da nga koy xaw a nëbbal ay awraam yooyu yëpp jigéen, dëgg la. Tey xale yu jigéen yooyu ñu def ci bopp dafa rafetul. Xale yu jigéen yooyu tey mën naa ni ñoom def nañ lu ñaaw. Xale yu jigéen yooyu def nañ lu ñaaw, Duudi def na lu ñaaw. Waaw, ndax man charia rek lay àtte, ndax loolu tey xale, ndax da ngay gis waykat yi sax amul dara, ay Viviane woyoon nañu ndekk seen faaru càmmoñ te la ñu bind. Kon jigéen amul xel. Am de tey jigéen tey góor moo ko war a suturaal. Tey mënoo taxaw ci télé am de wala appel vidéo di génn say awra di ko won ay nit ak yooyu ba ñu koy filmer. Loolu bukki bu yebee gaynde ci doxin bi la. Nit boo ko takkul amoo droit di génn say awra wala di ko wan àddina bi di ko gis ak yooyu noonu. Loolu dafa rafetul. Am de loolu rafetul. Loolu pour conseil la ci moom, mais jigéen ñi amuñu droit tas ko. Ay ñoom taxaw di ko tas, waruñu droit weer ko. Mais tey xale boobu loolu muy def tey nga xam ne l'islam la, tey jullit xam nañ ku xale bu fer xam na lu jullit wax. Xam de xale bu fer tey boo jëloon fourne bu ni ko dugal sa loxo, bu dugal, bu dugalee bu naree tàng mu roccuwaat ko, du ko fa dugal. Kon loolu tey jigéen yi def nañ lu ñaaw, te ñooñu lañ def sax jigéen yooyu xam naa dëkkuñu fi. Ay France dañuy nekk yooyu, xam nga ñooñu du ñu calculer vie bi yooyu. Tey Duudu moo war a ñëpp jox ko bon exemple, mu ne ci Adja Dóor ñëpp di ko seetaan, ah di xale boo xamante ku ko gis sax da koy bëgg, mais moom moo war a xoolaat exemple, xam ne nit dafa am ñoo xam ñu koy crochet, ñi koy jàppale, mu xool lu baax lu ëllëg, mu xam ne lii kat waru ko def. Loolu rafetul sax, loolu dafa ñaaw sax. Loolu ku ko ci faral da ngay xam ne l'islam da ngay bëgg a jël l'islam di ko dugal ci yooyu noonu. Loolu nit donc bu defee lu safaan da nga ko naan lii nga def du yoon. Waaw, man maa ngi koy conseillé Duudu, ko xam nañ ko, dañ koy seetaan bu baax di ko dégg. Loolu bu mu ko defati, ku ko doon may ay 700 milliards tey xale yu ndaw yi nga xam ne 12 ans la ñu am rek, ñu góor ñi wala ñu 10 ans, tey boo leen naree sang ci mbedd ñu bañ. Mi ngi noonu, loolu nga koy xoolee tey. Tey am nga fa rakk yoo xam ne ay 8 ans, 9 ans, 10 ans, tey boo leen naree sang ci mbedd dañuy bañ, dañ naan yaay du ñu nangu, ci douche bi la ñu dugg. Wax na dëgg. Mais boo demee ba tey ba ñu lay def appel vidéo, nga xam ne léegi technologie dafa développé. Ah, portable loo gis am na yoo xam ne dañ lay ànd bu am na site yoo boo ci duggee rek ci portable, am na yoo bu la ne da ngay boo taalee dañ lay appel vidéo rek dañ lay gis. Mais loolu sax loolu dafa rafetul, loolu dafa rafetul. Booy bi nga xam ne ñëpp di publicité ay ñëpp di tax tey da ngay dem ba nga xam ne seen ajaabu day dem ba day wàññeeku seen kes effect bu ndaw boobu noonu, ah di weeru koor ñëpp teg ñëpp di ko seetaan, ngay def loolu ci yow taxaw, loolu dafa rafetul, loolu dafa ñaaw. Ñi ko génne laa gën a ñi ko génne, ndax as gor maanaam da nga koy nëbbal, da nga koy nëbbal loo xamante ne dafa rafet. Mais ñi génne vidéo boobu maa nii ko génneel ma ko noonu, ñi ko génne vidéo ay awra jàmm di ko tax ci àddina, booy boobu moom it dina ci am part de responsabilité, ndax moom it warul def noonu, ndax kilifa la, góor la, moo war a suturaal, moo war dafa war a am xam, moo war a jiite xale yu jigéen yooyu, jox leen bon exemple, ndax jigéen xamul dara. Mais ku ko génne naa féq la nit, maanaam nit da nga koy suturaal. Waaw, boo gisoon nit di naan sax wala di njaalu tey da nga waroo ñëw di ko ni da nga ko war a suturaal. Waaw, noonu nga koy waxee pour moom mu dégg ko, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dimbaliwaat, defaraat ko ba juumte yooyu boo mu ci duggati. Waaw, ñun dëgg rek la ñuy atte, néewuñu ci Sàmba, néewuñu ci Demb. Waaw, mi ngi noonu. Mais xale jigéen yooyu def ko du ñu nitu dara. Loolu ñu bon lañu, te ku weer nit dinañ la weer, sa bisa ngi ñëw. Képp ku weer nit dinañ la weer, képp ku toroxal nit sa bisa ngi ñëw, sa yeboo nga xaar ko. Lislaam noonu la tuddee, jarul yàkkam, jarul def dara. Xam ne ndax loolu du yoon, ndax Yàlla bu nit boo ko takkul amoo droit sax def si di génn war. Lislaam sax ne nit booy nekk ak sa soxna sax war nga fay làmp.
Mais mu mel ni léegi nit ñi dañ dul jàng ci li nga xamante ne tey moo fi faral di jaar wala moo fi faral di am, ndax jàpp naa ne lu mel ni c'est pas la première fois muy xew ci Sénégal.
Non, dëgg la, mais état bi moo xaw a néew tuuti doole quoi. Mais tey ku ko ci defoon tey, ndax tey bu nit tey génne say awra foofu wala di ay jigéen yooyu fecc ci kaw am de, tey dañ la war a yóbbu bi section recherche teg la ci yoon. Am de ndax loolu, ndax xale yeneen xale yu ndaw yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bi ñoom ngay yàq, ndax ci mbedd sax boo fa taxawoon tey di fóonante wala def dara, yoon état daf la war a jàpp, ndax dañu am suñuy jabraat ak suñuy sër, xale yu ndaw di jàng di gis loolu, loolu rafetul ci dëkk bi. Waaw, yooyu état da ci war a jël mesure ak sévère. Waaw, mi ngi noonu, du ku jëf def loolu dafa rafetul, loolu dafa ñaaw sax, loolu dafa ñaaw sax, billaay wallaay. Bu doon sa jabar sax ñu mën koo laam la, mais koo xam du sa jabar def yoo xamante ni rafetul, rafetul, billaay wallaay taal. Sax ñu jël ci gàcce nit ñi dañ koo bëgg a def xawma fet wala chaque 15 jours wala nga dégg ko, chaque 15 jours nga dégg ko, ah après ñu loolu baaxul, loolu baaxul bil ñi ngi bëgg a yàq dëkk bi, nit ñi nañ ci jóg am de, mais rafetul sax ko billaay. Nga gis internet bi nga ku ne da koy xool, léeg-léeg nga vérifier sëriñ wala dara gis loolu, loolu dafa ñaaw ci doomu réew mi. Ñun du ñuy tubaab, ñun du ñuy tubaab, du ñuy indo am de, du ñuy tubaab, du ñuy indo, du ñuy américain, ñun ay olof lañu. Dañu jàng boo ñu la jógalee Alxuraan nga jàng ba génn, xam nga lan moo ci topp? Liggéey. Waaw, boo ku liggéeyu sàcc.
Waaw, nañu waxante dëgg, nañu bàyyi affaire yooyu def te jubluwaat ci siraatal mustaqim. Xam ne lépp lu am suñu am ay da ngay gis ñu naan Yàlla, Yàlla, Yàlla. Am na yoo xam ne nit moo koy créer boppam. Suñu borom ku pare, mais am yoo xam rafetul. Yàlla tey ñëpp la bëgg lu baax, julli, woor, jàpp ñàmbur, mais def yi dafa rafetul quoi. Am rafetul quoi, loolu rafetul. Ma xale bi moom noo ngi koy ñaan, rak suñu rakk la, suñu jarbaat la, mais yooyu na changé waat comportement am, bu ko kenn dugal ci dara. Waaw, mi ngi noonu. Loolu dëkk bi, ndax dañu jur ñun ay doom ñu ne fi. Suñu doom tey mën nañu yeew gis ko wala dara di yàq suñu doom. Loolu moo tax loi di sévère foofu. Ndax ku ci taxaw ci mbedd def lu ko noox, da ngay yàq, dañ lay jàpp war denc la ci kaso gi. Loolu mooy yoon. Waaw, loolu mooy yoon.
Macha Allah, loolu mooy yoon. Loolu tamit doonoon ay kàddu leeral rek lu mënut woon ñàkk ñu waxtaan ci ak moom, ndax jàpp nañ ni ci réew mi la bokk, nit ñi di déglu ay xalaatam ba actualité wala dara bu xewee ci réew mi day baax loolu ñu soxla ci xalaatam, mu waxtaan ci ak nit ñi. Ñu ngi koy ci kontaanee bu baax a baax a baax.